Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yow sama mbokku jigéen, maa ngi lay dénk, di dénk sama bopp, ñu ragal Yàlla. Ñu ragal Yàlla ci moytu di tasaare suñu bopp. Ñu ragal Yàlla ci sol lu gàtt, sol lu bon loo xamante ni képp ku ci teg bët, fitna la koy yóbbee. Ndax li nga sol baaxul, nga sol ko ba pare vidéo sa bopp tasaare ko. Ku la xool bàkkaar ba mu ci am, danga ci am bàkkaar boobu, ndax fitna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na bàyyiwul fitna bu gën a rëy jigéen ñi ci góor ñi. Ku nekk xam na ne fitna boobu dafa tasaaroo. Jigéen ñi léegi lu leen neex la ñuy sol, lu leen neex. Des fois nga gis ay vidéo yoo xam ne jigéen ñi li ñuy sol, yow sa yaram, sa àdduna séppay tukki. Danga naan lii moom xanaa jigéen ñi koo sol di ko tasaare, nit ñi di ko gis. Bàkkaar bu ca góor ba xool ba am ko ci, dañ ko am bu ko raw, parce que yaa créé fitna boobu. Jigéen dafa am valeur. Ku nekk xam nga ne ki yor sa marchandise jal ko ci mbedd mi ak ki yor marchandise am dugal ko ci boutique bi, emballé ko ba mu baax, teg ko ci place bu rafet, ñaar yi même bu fekkee ñoo niroo, bi ñu emballé dugal ko ci biir boutique bi mooy gën a cher bi nekk ci mbedd mi. Jigéen dafay nëbb boppam, bët baaxul, làmmiñ baaxul. Lislaam dafa fiir ci jigéen. Lislaam daf ñoo sant ñu toog suñu kër yi, daf ñoo sant su génn mënul ñàkk suñuy génn am na nu ñu war a mel ba duñ fitnaal kenn. Nañu moytu di fitnaal góor ñi ci ni ñuy soloo ak ni ñuy waxee. Des fois nga dégg jigéen wax mu leer na la lii nekkul kàddoom, ngay wax ak góor di fitnaal góor gi ngay waxal. Fa yatma alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan maarufa.